Bismillahi rahmaani rahim. Kon ban sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikh Modou Ablaye Fall bu baax a baax, di ko ñaanal suñ borom yokk ay leeram, taas si barkeem. Tey jii ñu nekk fii si Ndar Fall, waaw, gis Baye Fall yi ni ñuy taxawee ak liggéey bi, di gis soxna yi ak góor Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir waañ wi, di xool soxna yi ni ñuy liggéeyee. Moo doon liggéey boo xam jaar na yoon te yaakaar naa sëñ bi kontaan na si. Kon ñu gis suñ Baye Fall bii rek, waaw, doon taalibi Cheikh Modou Ablaye Fall boo xam ne moom ku jàmbaare si yoon wi, di ko laaj kon liggéey bi nan la demee fii si biir waañ wi ak affaire yooyu noonu.
Waaw, mais ñu ngi sant Cheikh Ibra bu baax. Waaw, ñu ngi sant Cheikh Fall bu baax a baax, di wax ne liggéey bi moom dafa am ay njiit yoo xamante ne nii ñoom ñi ngi ci waañ bi. Waaw, ñi ngi ci waañ bi, ñun nag ci seen ginnaaw la ñu topp rek. Waaw, ndax ñun daanaka ñaareel ñun nekk ñu fi. Waaw, dañuy dem ak a ñëw. Waaw, waaye dañ fi nekk ak ay soxna yoo xamante ne nii ci biir waañ bi, wax dëgg fa Yàlla, ñu am Pastef loolu, ñoo xamante ne nii dañuy yéene na wax dëgg fa Yàlla ci liggéey bi. Waaw, moo tax ñun daal loolu daal lañ ci am luñ ci wax daal, ñu ngi ci am benn, ñu ngi ci am mbégte moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di kontaan trop ci liggéey bi. Waaw, di wax ne liggéey bi nag moom bu ñu ñëwee dinañ ko def, bu ñu ñëwul dinañ ko def. Waaw, dari nag ñun dañ cee bokk nag, moo waral suñu teewaay fii nag. Waaw, di sant Seera Fall bu baax a baax. Waaw, ndax lii yombul. Waaw, yombul. Waaw.
Waa, di am loo xamante ni danoo yéem si liggéey bi, moom mooy togg ndogu ni mu mel, mooy xéewale, gis nañ ko yu ne la, ginaar ak lu ne. Te Baay Faal yi, soxna yi ak góor Yàlla yi dañ koy togg ba mu egg, te yaakaar naa duñ ci ñam wala def dara. Loolu noonu comme nan la demee ci yéen ak affaire yooyu noonu?
Waaw.
Ñu leeral ko.
Man mii di wax ak yow mii, man mii nekk ci liggéey, man loolu daf ma yéem, parce que man léeg-léeg sax dama koy wax foo xamante ne nii sax foo xam ne du fii ma nekk tey, parce que yàgg naa ñëw ci liggéey bi, mais su ma fi ñëwee xale bu am 3 at sax dama koy gis fii si liggéey bi, mais damay gis ne moom du am habitude sax di fara ak xale ni mu mel bu gisee ñam. Ku ne xam ne ne xale bu gisee ñam xelam da ciy daal di nekk. Mais man li ma gis fii loolu xam naa ne loolu yërmande sëriñ bi la ak tàggat gu ñu tàggat xale yi, parce que fii dama fi gis xale boo xamante ne dafay am 3 at sax, waaye bu gisee lekk sax, yaa ngi dégg, xelam sax du ci dem. Dafa mel ni moom dañ koy xamal ne ko ne lekk bi lekk la bi nga xamante ni maanaam du pour moom. Waaw, man mii di wax ak yow nii sax loolu moom lu ma yéem la moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaye loolu moom ndimbalu sëriñ bi la rek. Waaw, ndimbalu sëriñ bi la, waaw.
Waaw, gis nañ jàmbaar geeg tawfeex bi. Loolu noonu xam naa ndimbalu sëriñ bi lay doon. Waaye yaakaar naa Cheikh Modou Ablaye Fall kenn du moom. Te yaakaar naa ku gis soxna yi nii nuy demee, xam ne wax dëgg Yàlla ay soxna yu kii lañ, yu tërbiyewu si liggéeyal sëñ bi. Yaakaar naa lii sëñ bee ko fi doon kii ba tax tey jii mu jóge fi, Serigne Cheikh Bintou Fall nekk si ay leeram, nekkal ko fi. Te yaakaar naa nekkal googu ma ko fi nekkal, yaakaar naa delluwut ginnaaw. Yaakaar naa la ko sëñ Modou Ablaye bàyyi woon, ku gis sëñ Cheikh Bintou Fall xam ne loolu matale na ko ba mu mat, ndax yaakaar naa ku gis li xam ne delluwut gannaaw. Te yaakaar naa yee jàll rek ci raw ak yii nii. Kon sëñ Cheikh Bintou Fall, maanaam comme ni mu demee ak liggéeyu baayam bi ni mu ko taxawoo, yooyu noonu yéen lan ngeen ci gis?
Waaw, moom damay dégg ñu ne moom ci waxu nit ñi, ñu ne baayam dafa am lu mu ko dénkoon, maanaam xamaloon na ko ne ko moom maanaam moom giirug dundam moom mi ngi ci ginnaawam. Waaw, te loolu ñun gis nañ ko, parce que sëriñ bi bi mu demee ak léegi ñu gis nañ ne liggéey bi mu fi bàyyi woon, ñun ñi ci nekk di ci ñëw, gis nañ ne liggéey bi dafa yokku. Waaw, liggéey bi dafa yokk. Kon ñun dañuy gëm ne sëriñ bi li mu waxoon, kon loolu ñun mi ngi fi. Waaw, sëñ Cheikh Bintou nag dañ koy ñaanal suñu borom yen bi oyof ci kawam. Waaw, ak njabootam gi mu uuf, rakk yeeg yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, bàyyil leen fi ba li leen fi seen bàyyil bàyyil liggéey bi, ñu ànd kook ñoom liggéey ko ci ni mu ko bëggee. Waaw, sant nañ ci bu baax nag ci liggéey bi. Waaw, dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax. Sëñ Cheikh Bintou daal Fall, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér. Waaw, suñu borom yàggal ko fi. Soxna yi nekk ci waañ bi tamit, ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex. Waaw, wax dëgg Yàlla fa yaa, parce que ñoom ay soxna lañ yoo xamante ne nii boo jógee fa nga jógee ñëwaat fekk leen fii ci liggéey bi, boo ñëwee da ngay defaruwaat. Wax dëgg fa Yàlla da ngay defaruwaat. Waaw, man moom su ma ñëwee fii ci liggéey bi moom, billaahi, wax dëgg Yàlla beneen soppeeku laa ci amaat daal. Waaw, beneen soppeeku laa ci amaat daal, waaw.
Waaw, am na solo. Kon lii moom lañ doon wan mbokki taalibe bi nga xamante ni moom ñoom, yaakaar naa ku gis liggéey bi xam ne Cheikh Modou Ablaye Fall kenn la, waaye ku gis liggéey bi xam ne Serigne Touba. Kon lam demoon si géej ga, demoon Mayomba, demoon Wiiri Wiir, demoon Lambaréné, kon loolu xam ne ne tey jii ne doonul hasard. Waaw, Cheikh Ibra Fall nag ñëw leeral ko ba mu leer, ñëw na continuer di def ndogu. Yaakaar naa Cheikh Ibra moo dàqoon a woor ñëpp, moo dàqoon a julli ñëpp, waaye nag loolu lépp xoolu ko ngir Serigne Touba. Kon ku gis lii xam ne am na solo. Kon ñoo ngi lay jaajëfal Baye Fall bu wér-wér, di la ñaanal yow it li ngay wut rek yaa ko xam, Yàlla ko am ak mboolem Baye Fall yëpp, incha Allahu rabbi. Kon jërëjëf, yaakaar naa am na solo, ñëpp kontaan nañ daal.
Ñëpp.
Képp Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar ku baax ki, ñun de ñu ngi xëy ci lii rek, sant Cheikh Ibra Fall bu wér a wér a wér a wér te di ko liggéeyal, parce que yéen a liggéeyal ba keroog nuy faatu. Di sant nag sëñ Cheikh Bintou Fall, di ñaan mu yàgg fa lool te wér, ba yi naal yi bàyyam bu baax ba bàyyi yëpp mu àggale ko te daraja Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar. Waaw, ñu ngi sant lool, di kontaan lool. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu xol sedd na, dañuy kontaan. Ndogu yi buñ ciy ñëw dañuy ànd ak xol bu sedd, ànd ak kontaante, ànd ak maare ak mbégte, boole nag suñu ñaq ak suñu wërsëg, lépp lu am parce que yéen a liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Di ñaan nag sëñ Cheikh Bintou Fall mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi nga xam ne moom la Cheikh Modou Laye Fall bàyyam bu baax ba bàyyi woon mu àggale ko, dañ fekke ko te tal ko. Di ñaanal nag sama sëriñ bu baax bi nga xam ne moo ma boole ci Baye Fall gi, muy sëñ Mën Njaay Baye Fall, di taalibe sëñ Modou Laye Fall bu ñu ràññee, boo xam ne jëfee ndigal doo nga ko ñor, taalibe rek a ko ñor ak Baye Fall doo nga ko ñor. Maa ngi koy sant na di ko ñaanal li mu liggéey ci kër Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko yàlla fay ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la bàyyam bu baax ba yaakaar. Waaw, ñun daal ñu ngi nii sant rek nag, kontaan lool nag, fas yéenaa ne nag ci liggéeyam Cheikh Ibra Fall bi nag ba keroog nuy fa fekk suñ sëriñ bu baax ba, duñ sonn duñ tàyyi. Waaw, maanaam mbana gi ñuy toggal sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahat, soxna May Mbàkke mooy jaw moom sëñ Moustapha mooy jawrin ji. Waaw, moom nag di sunu jawrin nag, di Mbàkke Mbàkke boo xam ne faris la, ku lewet, ku yaatu, ku oyof, ku ñu dalal, waraliwu ñoo jëmmam ji. Si néegam yi la ñuy tëdd, ci perong bi la ñuy xalangu, dañuy jox reer, dañuy jox ndékki, dañuy jox café, dañuy jox ndox mu set, dara manqué wu fi. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal li muy liggéey ci kër Cheikh Ibra Fall, yàlla na nangu, yàlla na ko yàlla fay ci barke sëñ Touba maamam mu baax ma.
Saw naqar jeex, li Yàlla def na la neex, li Yàlla def na la neex. Bur Yàlla mi moom la neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal di ab seex. Ku bëgg saw naqar jeex, li Yàlla def na la neex, li Yàlla def na la neex. Bur Yàlla mi moom la neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal di ab seex. Li Yàlla def ku mu neex, boo seexulit danga feex, boo seexulit danga feex. Bur Yàlla mi moom la neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal di ab seex. Te kat ku soxla am peex, nangul te jublu biib seex, nangul te jublu biib seex. Bur Yàlla moom li ko neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal di ab seex. Te bokk na ci ak seex ay leeri leer yu dul jeex, ay leeri leer yu dul jeex. Ku ñëw mu dindi sam teex, mbaa sax mu duy la nga feex, mbaa sax mu duy la nga feex. Sa lépp faf di lu neex a neex ba saw naqar jeex, a neex ba saw naqar jeex. Ku bañ ba dëddu biib seex, du tee mu feex te dib seex, du tee mu feex te dib seex. Seex Bintu Faal sunub seex, sunub saga dafa baax, sunub saga dafa baax. Dogal bu ñëw na la neex, te xam ne Yàlla du jeex, xam leen ne Yàlla du jeex. Bur Yàlla mi moom la neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal yaa di seex. Ku takku farlu tey jeex, danga fi forlu dul jeex, danga fi forlu dul jeex. Boo tàyyiwul ba woo feex, lu neex di ñëw te du jeex, lu neex di ñëw te du jeex. Bur Yàlla mi moom la neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal di ab seex. Boo tàyyiwul ba woo feex, lu neex di ñëw te du jeex, lu neex di ñëw te du jeex. Bur Yàlla mi moom la neex, Seex Bintu Faal di ab seex, Seex Bintu Faal di ab seex. Ku teg ceeb tegum ñeex, te naa la kay lii du jeex, te naa la kay lii du jeex. Boo wuy siwul du ko neex, man wuy si naa bi lépp seex, man wuy si naa bi lépp seex. Ku teg ceeb tegum ñeex, te naa la kay lii du jeex, te naa la kay lii du jeex. Boo wuy siwul du ko neex, man wuy si naa bi lépp seex, man wuy si naa bi lépp seex. Duggal ci kër sunub seex, gis ndab yu rëy yu dul jeex, gis ndab yu rëy yu dul jeex. Ak ñam yu saf ya te neex te seex.